أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax di sant Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci suñu jotaay bi nga xam ne dañu ci baaxoo di si ànd ak yéen alxames bu jot ci waxtu wi. Mu nekk jotaay boo xam ne laaj lay doon ak tontu. Ki nga xam ne moom mooy féete ci tontu laaj yi di al ustaaz Serigne Samb. Yàlla na ko Yàlla dolli xam-xam te Yàlla barkeel xam-xam bi. Kon ustaaz, tafaddal mashkuran. Kon laaj bi njëkk ci jotaay tey bi mu ni xadis bi di man xalafa bi gayrillah, akmil alxaditha wastaxrij ba'd fawaidihi. Mu ni nga mottali li nga xam ne mooy xadis bi, waaye nga indi yenn yoo xam ne mën nañ koo jëriñoo ci xadis bi. Kon ustaaz, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu Boroom tabaraka wa taala, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sun émission bi ñuy amal alxames ju nekk ci waxtu wi, di ci ànd ak al ustaaz Serigne Mbaye Diène. Ñu ci jàngale téere bu ama am solo boo xam ne jaaduwul ci benn doomu jullit muy réere li nga xam ne moo nekk ci téere bi. Hadis bi nga xam ne, laaj bi nga xam ne ci lañ war a tàmbalee tey, mu wax ne: akmil xadisa man xalafa bi gayrillahi wazkur baada fawaidihi. Mottali la xadis bi di man xalafa bi gayrillaahi te nga tudd lenn ci ay njariñam. Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne xadis bi xadis la boo xam ne Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma moo ko nettali. Abdullahi ibnu Omar kenn la ci saxaaba yi, di doomi Omar ibnu Alxataab radiallahu anhuma, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a bari le luñ nettali ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne buñ dee lim al aktharuna ci xadis, ñi gën a bari le luñ nettali, Abdullah ibnu Omar moom ci la bokk. Abdullah ibnu Omar moomu moom moo nettali xadis bi, mu wax ne: an ibni Omarin radiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man xalafa bi gayrillahi faqad kafara aw ashrak. Rawahu Tirmidi. Jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man xalafa, ku giñ, bi gayrillaahi, ci ludul Yàlla, faqad kafara, kooku weddi na Yàlla, aw ashraka, wala bokkaale na Yàlla. Raawi bi moom moo am sikk sàkk ndax baatub kafara wala ashraka lan la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu moo tax mu indi ñaari baat yëpp. Waaye lu ci mën a am, ñaari baat yëpp maanaa di benn la, ndax ki nga xam ne yéefar la ak ki nga xam ne bokkaale na Yàlla ñoo bokk même àtte bi, su fekkente ne tuubuñu ko ba faatu ca loola. Kon kafara ak ashraka maanaa di benn la. Kullu mushrikin kaafirun wa kullu kaafirin mushrikun xatta yatuuba. Xadis bi di xadis boo xam ne dafay jàngale wéetal Borom bi tabaraka wa taala, ndax giñ dafa bokk ci yi nga xam ne ci Borom bi dong lañ ko war di def. Giñ mooy am mbir mu xew nga di ca wax, wala ñu laaj la ca nga di ca wax, bëgg nag maanaam seereel ñi ngay wax ne li may wax dëgg la, nga daal di giñ wala nga waat. Ngiñ googee wala waat googee, saa boo ko defee ci kudul Yàlla, booba bokkaale nga. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te Abdullah ibnu Omar nett li ñu xadis bi mu ñëw ci Sunanu Tirmisi: man xalafa bi gayrillaahi, ku giñ ci lu dul Yàlla, faqad kafara, weddina, aw ashraka, wala bokkaale na.
Lenn ci njariñu hadis bi des na ci dégg ne kon daganul mukk nit ki di giñ ci ku dul Yàlla. Giñ deesu giñ ci jant, deesu giñ ci weer, deesu giñ ci ay xërëm, deesu giñ ci malaaka, deesu giñ ci yonante, deesu giñ ci wàlliyu, kenn du giñ ci nit ku baax, kenn du giñ ci sa gañoog baay, kenn du giñ ci saw askan, deesu giñ ci saw xeet, kenn du giñ ci dara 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 lu dul Yàlla. Laa yajuusu alxalifu illa billahi taala. Daganul ñuy giñ wala ñuy waat ci dara lu mu mën a doon lu may ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Loolu des na ko dégg ci hadis bi. Waaye ba tey naka noonu des na dégg ci hadis bii ne giñ ci lu dul Yàlla mi ngi bokk ci bokkaale yi, mi ngi bokk ci bokkaale yi, donte ci bokkaale yu ndaw yi la bokk. Waaye nag dañuy wax ne bokkaale gu ndaw ak gu mag mi ngi mel ne jaan ju mag ak ju ndaw, ju ci matt rek lor. Jaan ju mag ak ju ndaw ju ci matt lor. Loolu moo tax bu ñu dee wax bokkaale gu ndaw ñu ngi koy tëkkaleeg bokkaale gu mag, moo tax ñu naan bokkaale gu ndaw. Waaye saa bu ñu ko dendaleeg bakkaar ak lu bakkaar ba rëy rëy, maanaam bokkaale moo gën a rëy bakkaar booba. Bokkaale gu ndaw moo gën a rëy bakkaar ba gën a rëy ci kabaayir yi. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax. Moo tax bokkaale moom gu ndaw gi ci kaw bu ñu ko dendalee gu mag gi moo tax ñu naan bokkaale gu ndaw, waaye mi ngi mel ne jaan ju mag ak ju ndaw yépp jaan la, ju ci mat lor. Kon ñu xam ne alxalifu bi gayrillaahi min ashirki al asqar, giñ ci lu dul Yàlla mi ngi bokk ci bakkaar yu ndaw yi. Kon nit ki war na ko moytandiku bu baax a baax.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Kon laaju ñaareel bi mu ne: akmilil xadiisa laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi. Mu ne: akmilil xadiis wastaxrij baad fawaidihi. Mu ni nga yeggali li nga xam ne moom mooy xadiis bi, waaye nga indi li nga lenn ci yuñ mën a jariñoo ci xadiis bi.
Alhamdulillah, sunu laaju ñaareel mu ne: akmil xadiisa laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi wadkur baada fawaidihi. Mottulil xadis bi di laa yuminu ahadukum, tey nga tudd lenn ci ay njariñam. Xadis bi ki nga xam ne moo ko nettali mooy Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, doonoon xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas moomu bi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina, waa Madina di ko andil ay kado. Yaayi Anas fekk na boobu moom amul lum joxe, dafa jàpp ci loxob Anas ñëw jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko na lay liggéeyal di la dimbali ci sa wàllu liggéeyu kër. Anas moomu moo nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir bu yàgg, ba wax ne sax nekk na ma ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diiru 10 at ma di ko liggéeyal, musuma fekk lu ma war a def defuma ko, mu ne ma lu tax defoo lii, wala ma def lu war a def mu ne ma lu tax nga def lii. Maanaam daal mosu ko wax dara ci lu tax defoo lii ak lu tax nga def lii, lépp rek bokk ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Anas moomu ma nettali hadis bii. Xan Anas radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Rawahu albuxaari wa Muslim. Anas Ibnu Malik nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat lu may ne maa ko gënal wayjuram, gënal ko doomam, gënal ko mboolem nit ñi. Hadis bi ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Muslim. Kon hadis la boo xam ne bu dëgër ak wér la, bokk ci daraje hadis yi gën a wér. Kenn ci yéen du gëm lu may man maa koy gënal wayjuram, ndeyam ak baayam, maa koy gënal ay doomam, maa koy gënal mboolem nit ñi. Kon nit ki balay ngëmam a mat faw dafay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggeel goo xam ne bëggeel gu wér la, ba mu gënal ko lépp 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 mboolem nit ñi, ba ci ndeyam ak baayam ak doomi boppam, ba ci boppam sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy gënal. Bokk na ci njariñu hadis bi, dañ ciy dégg ne kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa war, waaye mbëggeel goo xam ne mooy féete kaw mboolem mbëggeel gu ñuy bëgg doomu aadama. Waaye ba tey bokk na ci li nga xam ne des na ko jariñoo ci hadis bi, bëgg yonente bi dafa bokk ci liy matal ngëm Yàlla. Maanaam ngëm Yàlla ay xaaj la, bokk na ci nag Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li tax ngëm Yàlla mat. Waaye des na ci dégg it ne ngëm Yàlla kon dara di mat, di manqué, di yokk, di wàññiku. Des na ko dégg ci hadis bi. Kon ñu ñëw ci sunu laaju ñetteel, di sunu laaj bu mujj.
Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Kon mbokk yi, ñëw ci laaju ñetteel bi, te mooy laaj bu mujj ci jotaay tey bi, ba tey di xadiisu Anas ibn Malikin radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi. Mu ni akmilil xadiis wastaxrij baadu fawaidi. Mu ni xadiisu Anas ibn Malikin bi mu nettali jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni kenn ci yéen du gëm ba muy bëggal mbokkam. Mu ne nga yeggale xadis bi ba pare indi ci li nga xam ne mën nañ ko see jëlee ci ay njariñ. Barakallahu fi.
Alhamdulillah, suñu hadisu ñetteel da xadis bu mujj ba tey mooy xadisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, mu wax ne: akmil xadisa laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi wazkur baada fawaidihi. Kenn ci yéen du gëm lu may day bëggal mbokkam. Mu ne xadis moom nañ ko mottali, tudd leen ci ay njariñam. Xadis bi, comme niñ ko waxee woon, xadisu Anas Ibnu Malik la radiallahu anhu, mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi maa yuxibbu li nafsihi. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis bi xadisu Anas la, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat, maanaam du gëm ba keroog muy bëggal mbokkam kem li mu bëggal boppam. Mbokkum jullitam nag la jublu. Kenn ci yéen du gëm li feek muy bëggal mbokkam li mu bëggal boppam. Kon xadis la boo xam ne moom itam xadis bu ama am solo la. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngate ci xadis bi, mooy jullit bi dafa war a bëgg mboolem jullit ñi, mu di leen bëgg ci Yàlla, di leen bëgg ngir Yàlla, waaye mu di leen yéene aw yiw comme ni mu ko bëgg, ni mu ko yéene boppam, ni mu bëggale boppam aw yiw, mu yéene jullit ñi noonu aw yiw. Dafa bokk ci li nga xam ne day tax ngëm Yàlla mat, alxubbu fillaahi wal buxdu fillaahi. Xam ngeen ne jullit ñi, sunu borom nee ne ñoom ñooy ay mbokk. Innamal muminuuna ixwatun. Jullit ñi ñoom ñooy ay mbokk. Sa mbokk jullit yooyu nag da nga leen a war a bëgg, waaye bëgg gi nga leen di bëgg, da nga leen di bëggal li nga bëggal sa bopp. Ni nga xamante ne yow da ngaa bëgg am ay njariñu àdduna yu baree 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 bari, waaye mucc ci mboolem lori àdduna, boo faatoo tamit tabbi aljanna, naka noonu tamit noonu nga yéenee sa mépp mbokkum jullit ci mu am njariñu àdduna comme ni nga ko yéenee sa bopp, waaye mu bokk ci ñi mucc àdduna comme ni nga ko yéenee sa bopp, waaye bokk ci ñi nga xam ne bu ñu faatoo dañuy tabbi aljanna. Kon ngir sa ngëm Yàlla mat, da ngay bëggal sa mbokki jullit li nga bëggal sa bopp. Naka noonu bokk na ci ñuy jàngate ci hadiis bi mooy ngëm Yàlla dana di mat di manqué, comme ni ñu ko waxoon ci hadiis bi weesu, dana di dolliku di wàññeeku. Bokk na ci li koy tax a mat nag mooy bëggal sa bopp li nga bëgg, li nga bëggal, bëggal jullit ñi li nga bëggal sa bopp, bëggal mboolem jullit ñi li nga bëggal sa bopp. Kon loolu mooy suñu bindub tey, foofu la ñu yem ba beneen alxames. Ñi ngi jéggul nag ci dog-dog bi ci am, te mooy li nga xam ne beneen ustaas dugal na ko ci diggante bi, ñàkk a yëgoo la, ñàkk a yëgoo la. Ñu ngi jégglu ci loolu, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal, aar ñu, sàmm nu, sàmm ñu tamit mboolem ustaas yi nekk ci groupe bi, rawat na suñu ustaas bi nga xam ne moom la ñu àndal ci émission bi alxames ju nekk. Yàlla na suñu borom sa aar te sàmm ko te dolli ko xam-xam bu baax a baax, gën a leer la aw làmmiñam. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Ñu ngi jaajëfal waa groupe bu baax a baax, waaye di jaajëfal ustaaz, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu taxaw ko, Yàlla barkel xam-xam bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.